Qawlan sadidan mooy wax bu sang càng wax ji mooy lan? Wax boo xam ne soo ko waxee doo am problème. Laa ilaha illallah sayyidina Muhammad rasulullah. Fii nga koy amee. Kon nag fokk nga ñëw teew, fokk nga ñëw teew ci béréb bii nga xam ni, parce que ki ngay waxal mooy subhanahu wa taala. Fan la lay mën a gën a dégge? Mooy sa xol ñëw taalluq fii. Waaye su fekkee ne jamio asmaullahi alxusna yi, kooku ismu jaami la, sifaat yi la boole. Waaye su fekkee ni Yàlla dafa ni ki nga xam ni moom la jagleel balaa kenn di jaamu, mu ni ko yow yaa may njëkk a jaamu, muy Seydina Muhammad sallallahu fil xalqi awalan fi xalqi wa axiruhum fi baasi. Moom moo ko njëkk a jaamu. Salli ala sajidin qabla al wara bi sabi miatin. Loolu yëpp kon nag qabla xalqil aadama la. Moo tax Seydi Hadji Malick, gis nga, wa alama allahu haadina nubuwatahu bayna nafsi wa nasami. Kon balaa misaaq boobu la Yàlla di indi. Xam nga Yàlla misaaq bi kan moo ko moom? Ñaari façon la, du ñaar la. Yàlla moo njëkk a jaayante, indi pacte bi, ni man maa njëkk a seede ni jaayante naag yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ñëw ni nit ñi nag, moo tax mu ni ko wa iz axaza allahu la wax misaaq min nabiyin. Beneen bi nag wa iz axaza rabbuka min bani aadama. Ñaari jaayante yooyu nag. Kon nag fa tabarakallahu kële mu rabbi la, iz axaza rabbuka moo lay dundal, responsabilité am la, moo lay dundal, moo lay wan yoon, moo lay jox éducation pour nga mun koo xam. Kooku subhanahu wa taala yooyu la lay kii mu rabbi. Kon nag waaye nag yonent yi nga xam ni moom Yàlla jaan ni leen nag ëllëg dana ñëw ci ba mu leen dajalee ñoom ñëpp ñu daje. Boobu nag ci foofu la ñu ni ci maqaama la leen woo, woowu leen ci place de zaman du makaan, parce que kenn xamul fan la, parce que loolu boobu bindagul jismu bi. Kon nag boobu ni leen nag ëllëg ca seen jamono bi ngeen nekkee jëmm, dana ñëw ñu yónni ko ci yéen, mu yore yonen, mu yore risaala bi. Parce que ba mu koy wax nabi boobu du rasul, kooku xaal la, xaalu nabawi mooy Bachir Lo mii, yow nabi nga. Li tax yow la ñu laaj yow képp doom ndax tëj nga jàkk ji wala ndax tëjji nga ko. Waaye imaam su leen jiitee moom dañ leen laaj yéen ñëpp ndax julli ngeen, ku ci nekk sa responsabilité la. Kon nag mu ni leen message bi muy ñëw jox leen ko yéen, na ngeen ko gëm, na ngeen ko topp, na ngeen ko dimbali. Kon nag pacte baa ngo dina yu bàyyiwoon innamaa yubaayi'uuna Allaaha yadullaahi fawqa aydihim. Kon nag moo tax nag suñu jaayante ñun ñëpp ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndaxte fii ñu toog jotaay benn bi rek la. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika, ñii ni fal yafrahu, ñenn ñi ni ñoom li leen gënal mooy fal tafrahu huwa xayru mimma tajmaun. Waaye ñun li ñu xam li ñu ne ni fal yafrahu huwa xayru mimma yajmaun. Kon nag fa tabarakallahu fadl boobu ak rahma boobu mooy lan? Ngëneel boobu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ñu gënaleel ñeneen, ñu indil ñu ko. Mu nekk nag rahma boo xam ni bala ñu koy xam fokk asmaullahi xusna yooyu nga xam ni moom Yàlla yooyu la jaayanteeg ñoom, parce que moom yonent bi xasaa is li ko Yàlla defal mooy defal na ko ci nuur nuuraaniya, defal na ko ci jëmm ja, defal na ko ci jikko ja, defal na ko ci xol bi. Fekk boobu ma ngi koy wommat ndànk ndànk muy ñëw ba mu ni ko wa innaka la ala xuluqin azim. Kon nag jikko jooju taxalluq, yow képp koo xam ni yaa ngi roy ci yonent bi, kon nag fokk nga roy ci jikko yooyu. Waaye pour yegg ci Yàlla fokk nga def taalluq, doo def taxalluq. Fokk nga wékku ci ismu zaat ba pare, waaye wékku ci ismu sifaay, asmaa sifaat yooyu. Kooku nag nga ni da ngay jikko woo yooyu.